Yi wër ci kër yi di joxe ventilo yeeg yooyu noonu.
Waaw.
Dama cee jëloon léegi bi ma jëlee nag may def chaque
Daa am naar yi joxe ventilo, loolu moom yëguma ko woon.
Waa, ci kër yi di Sénégal, laajal si direct bi, dañuy dugg di joxe ventilo, loo bëgg rek.
Xanaa loolu léegi la?
Waa, léegi la. Dañuy ñëw ci kër yi di lebale. Boo lebalee ventilo, dañ koy joxe par 3 mois, 2 mois. Chaque mois da ngay joxe.
Ah bon?
Si, si, laajal si direct bi.
Non, non, kii weddiwuma la, c'est juste que man sam ba ma fay nekk fekkewuma ko woon.
Am benn paawu naar bu ñëw jox ma ventilo. Bi ma joxee ventilo, ma jëlaat mixeur, ma jeexal. Léegi man awma lu ma fayee. Xam nga pommade Ebonique yi mooy pommade bi jar 1000 francs te jaune, dañuy wax ne dañ koy def ci biir pour perdre kii ventre graisse bi.
Waaw.
Léegi nag paa bi ñëw, awma lu ma ko fayee, mu ne ma kan dugg ci douche bi.
Paa bi, paa borom naar bi moo la ne ngeen dugg ci douche bi. Naar yi ak ñoo bëgg taal.
Ay caga lañ. May bis si ma jël Ebonique bi rek def ko ci bagage yi. Léegi bi ma ko defee ci bagage yi, paa bi daanu. Xam naa affaire yi sax nag.
Waaw.
Paa bi daanu, dafa daanu, Ebonique dafa foor.
Te yow dugg nga ak moom ci douche bi kon?
Ah, lu ma bëggoon bor bi jeex, ma def ko ci bagage yi rek affaire bi. May bisti, may bisti nag, xoolal ma def ko, paa bi lu ndaw la yor, lu ndaw, xam nga ñoom dañuy kii, affaire dafa tuuti.
Waaw.
Léegi bi ma ko diwee ci affaire bi rek, paa bi rek daal di mel ni ku crise rek, wadd rek, ma rek ma tiit. Léegi lan mooy problème bi nag? Paa bi affaire bi moo infecté.
Infecté, loo ci xam yëpp?
Ah, dafa infecté parce que xale bi mu doon àndal, xam nga ñoom bu ñu ñëwee dañuy ànd ak sénégalais, sénégalais boo xamante ne moom moo leen di traduire li ñuy wax parce que ñun dégguñu. Léegi nag sénégalais bi nag moo ñëw ne ma paa bi dafa amee infection, dafa de hôpital, affaire yi daal moo neewi. May bisti instant bi damaa tiita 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 tiit ba xaw ma mën nañ ma ci jàpp wala dara.
Xale bi moo la ne paa bi daa amee infection, xale bi tamit ah.
Waaw, affaire bi dafa neewi. Non, non, parce que ñoom sénégalais bu ñuy joxe bagage yi, sénégalais la ñuy àndal, ñooñu moo leen di traduire parce que ñun dégguñu olof.
Ah.
Voilà, léegi nag bi ma toogee nag ma gëj ko dégg.
Waaw.
Léegi kooku mu ñëwaat fii parce que xam na ma ñoom bu ñuy ñëw moom la ñuy àndal, kooku mooy ñoom ñooy traduire en wolof. Genre ñu traduire. Léegi nag kooku moo ñëw nag ne ma dama bëgg gisante ak yow. Léegi nag mu ne ma paa bi affaire bi moo neewi ba dañ ko kii. Léegi nag mbokk mi di laaj kan moo ko ko def. Man instant bi damaa daw, dama ñëw sama benn kër xarit làqatu fi pour xaw ma tax dinañ ma jàpp, xaw ma tax dinañ ma tëj, mais li ma def dafa ëpp, may besti.
Wuy ma, buñ la jàppee xamoo ma de, ngir Yàlla ak yonent bi.
Man tamit man bu gisee man téye sama bopp ci moom, ma toog jékki-jékki benn xaritam woo ma. Ne ma waaw, diw nee na dangaa téye sa bopp ci moom, waxatoo ak moom affaire yooyu. Ma ne ko ah, diw de ki may jëkkanteel moom ma neexul, waxtaan naa ak moom ba sonn. Mu bañ. Ah, léegi nag xarit bi may wax loolu jàpp na ne man damaa xam xale bi ak waa ji liñ nekkee ci kër gi, ndekete boobu man comprendre ma. Bi ma expliqué ndaw si nag, ndaw si ne ma man de dama laa yërëm parce que xam naa ne dangaa bëgg kii nii. Mais su ma la waxee dëgg, waa ji mu ngi koy tëddee lu neex.
Kon découvrir que ne waa ji mu ngi koy tëddee.
Waaw, xarit bi wax ma loolu parce que dafa ñëw expliqué xarit bi, jàpp ne man damaa xam affaire bi ni mu demee, moo tax ma téye sama bopp ci moom. Parce que damaa jékki-jékki téye sama bopp ci moom parce que conseillé naa ko ba sonn. Xarit bi ñëw ma expliqué ko leneen lu bokkut ak loolu, mu ne ma man dama laa yërëm. Léegi nag su ma la waxee dëgg, doon diw sama xarit la, waa ji mu ngi koy tëddee. Waaw, dafa ñëw doon liggéey, ut liggéey quoi. Léegi man tamit ma utal ko liggéey tey ji, maanaam fi muy liggéeyee suñu kër. Mu ñëw dafa liggéey, ñi muy liggéeyal tey ji maanaam. Ñaari jeeg lay liggéeyal quoi. Mais après ñaari jeeg yi muy liggéeyal tey ji, man bi ma ñëwee, comme waa kër gi xam nañ ma. Tey ji maanaam man maa tax ñu jël xale bi pour mu ñëw liggéey foofu. Liggéey jàng. Léegi nag bi ñu ñëwee foofu tey ji maanaam presque 3 jours la fa am si kër gi. Jëkkëru ñi muy liggéeyal, ñaar ñi muy liggéeyal jël numéro am. Mu ñëw wax ma ko, ne ma kat sama numéro. Ma ne ko ah, su ci jubluwoon ay pexe yu rafet de, xanaa dina ma laaj numéro bi parce que man maa la indi fii si kër gi. Mais xalaat naa jubluwu ci pexe yu rafet, mais nag mënu maa xam li muy wax ak li mu dul wax. Léegi nag tey ji maanaam yow sa jëm bopp yow déglu ko. Xale bi jigéen bi toog ay 3 jours ne ma kat affaire doxaan la.
Attends, j'ai pas compris de, parce que maa ngi doon bloqué kii nii. Kan ngay wax nii yow?
Dama ne la.
Waaw.
Benn xale bu ma nekkal man ak moom.
Oui.
Léegi dama ko indi suñu kër pour mu ñëw liggéey fa.
Waaw.
Parce que suñu waa kër dañoo soxla woon liggéey ko jànq ak yooyu noonu.
Sa gel la wala sa xamel nii rek la?
Sama gel la.
Ok.
Léegi bi ma ko indee ci kër gi pour mu liggéey fa. Ñaari jeeg lay liggéeyal.
Ñaari jéeg yi may liggéeyal léegi. Seen jëkkër mu ngi ci kër gi.
Waaw.
Léegi xale bi dama ko indi même pas une semaine.
Waaw.
Seen jëkkër ñoom jël numéro xale bi.
Waaw.
Bi mu jëlee numéro xale bi, man tamit xale bi ñëw wax ma ko ni ma: "Ah, diw kat jël na sama numéro." Ma ne ko: "Ah, man de jaaxal na ma, parce que su jubloon pexe bi rafet dina ñëw ba ci man laaj ma, comme maa la fi indi te sama xarit la, parce que moom xamante nañu yàgg, mais nag déglu ko ba xam."
Numéro jëkkër ñaari jéeg yi la jël?
Waaw.
Jëkkër ji moo la ñëw wax loolu?
Moom moo, waaw, xale bi moom moo ñëw wax ma loolu, ne ma waa ji laaj na ko numéro am, te bi mu koy laaj tey ji, au lieu maanaam mu jël téléphone am jox ne ko jox ma sa numéro, numéro yaayam, téléphone yaayam la jël, mel ni maanaam yaayam moom moo soxla numéro bi quoi. Léegi nag mu laaj ko, mu jox ko numéro bi, xale bi ñëw wax ma ko, moo expliqué ko loolu, ne ko laa déglu ko waxam. Ñu toog ci ay 3 jours, xale bi ne ma: "Ah, affaire doxaan la may wax." Ma ne ko: "Man de du ma la wax ne la defal lii wala defal lii, parce que du jàkka ji, du église ba.
Waaw.
Ba may ñëw di la choisir loo góor bi ngay nekkal.
Ok.
Léegi nag yow sa jëm bopp, yow yaay xool lu yenu maanaa nga def ko." Man tamit boobu maa ngi jéem a xool xale bi ban image la yor, ban ba xam am na fulla ci boppam. Mais xale bi tey jii dafa déggante waa ji, déggante ji, fekk boobu jabaru waa ji dafa ëmb. Te toll diggante.
Waaw.
Aaw bi.
Waaw.
Su aaw bi génnee dem hôpital, defe ji kii yooyu noonu, defe ji rendez-vous yooyu. Muy
Defe ji échographie am, waa visite bi.
Di ko profité di woo ndaw si naan ko pour mu ñëw fekk ko ci biir néeg bi.
Waaw.
Balaa jabar bi ñëw. Loolu nag li tax ma xam ko, xam nga lan la? Benn jour damaa am njaaw jot si diggante bi, ñëw jël téléphone ndaw si, xale bu jigéen bi ndekete moom day jël audio waa ji di ko denc si téléphone am. Ma transféré ko sama téléphone, téye audio yooyu, ñëw waxtaan ci moom, ne ko: "Yow, déglu naa audio bi nangam ak nangam." Mu soog maa leeral ne ma kat waaw, daf ma envoyé message naan ma pour mu ñëw fekk ko si néegu jabaram balaa jabaram di ñëw. Man mu xuloo mu ne ko loolu du ma ko def.
Waaw.
Man tamit ma def sama balance noppi, mais liñ naan dëgg lu dul dëgg du yàgg, maa wes. Man daal maa toog ba jëmmi jamono tere xale bi ba sonn ni ko bàyyil waa ji, mu bañ. Man tamit man bu gisee maanaam téye sama bopp ci moom, ma toog jékki-jékki benn xaritam woo ma. Ne ma: "Waaw, diw nee na da ngaa téye sa bopp ci moom, waxatoo ak moom affaire yooyu." Ma ne ko: "Ah, diw de ki may déggante ak moom ma neexul, waxtaan naa ak moom ba sonn. Mu bañ." Ah, c'est que nag xarit bi may wax loolu jàpp na ni man damaa xam xale bi ak waa ji liñ nekkee ci kër gi, ndekete boobu man comprendre ma. Bi ma expliqué ndaw si nag, ndaw si ne ma: "Man de dama laa yërëm, parce que xam naa ne da ngaa bëgg kii nii. Mais su ma la waxee dëgg, waa ji mu ngi koy tëddee lu neex."
Kon découvrir que ne waa ji mu ngi koy tëddee.
Waaw, xarit bi wax ma loolu parce que dafa ñëw wax expliqué xarit bi, jàpp ne man damaa xam affaire bi ni mu demee, moo tax ma téye sama bopp ci moom. Parce que damaa jékki-jékki téye sama bopp ci moom, parce que conseillé naa ko ba sonn. Xarit bi ñëw, ma expliqué ko leneen lu bokkut ak loolu, mu ne ma: "Man dama laa yërëm. Léegi nag su ma la waxee dëgg, doon diw sama xarit la, waa ji mu ngi koy tëddee." Léegi nag bi nga ko waxee loolu, tey ji maanaam man tamit ma woo xale bu jigéen bi ne ko, fekk tamit avant jour boobu xale bu jigéen di ma wax loolu. Man avant loolu man toog naa ak ndaw si di ko waxaat loolu. Jour bi ma ko waxee loolu, n'est-ce pas, si guddi googu ànd na cee waa ji génn dem Malibu. Tey ji maanaam xale bu jigéen bi expliqué loolu ne ma carrément démb rek bi nga toogee ak xale bu jigéen bi, bi nga jógee ak moom, waa ji ànd na ak moom dem bërëb sangam. Man tam ma woo femme bi, peese ko ne ko: "Yow, démb si guddi gi bi ma toogee ak yow ba pare, gis naa la, topp naa sa ginnaaw, àndal nga ànd ak diw dem ba ci bërëb sangam." Si nga tiit, yaakaar ne man xam naa problème bi. Ma ne ko nag léegi li ma lay xamal moom moo nekk ne localisé, damaa la localisé. Lépp loo mës a wax ak waa ji mu ngi sama téléphone bi nii. Kon jarul nga ma ci nëbbu dara. Mu doog maa expliqué lépp li xew, ma woo waa ji wax ak moom. Xalaat nga tey ji maanaam comme nga waa ji dem na ba am fitu def loolu, te njëkk naa toog ak moom, présenté ko xale bi, ne ko kat dama nekk ak moom. Te bëgg naa ko, ñaan naa Yàlla mu doon sama soxna. Comme que dem naa ba wax ko loolu, moom mu am fitu di wiiru si ginnaaw dem tëdd xale bi. Tey ji su ma bàyyiwaatoon, mun na gën a def lu gën a garaaw loolu, mun na ko biral.
Waaw.
Man tam ma xalaat loolu may bes. Léegi nag li ma def, xam nga mooy lan? Woo rakkam bu góor, wax ko, mu woo yaayam. Tey ji maanaam ñu wax ko, mu ñëw tëj moom si biir néeg, waxtaan ak moom. Expliqué ko ne ko kat lii ak lii tey ji maanaam nga def, waxtaan ko lépp. Moom tam mu mere ma ci, ñëw ne ma gaa tey ji ndekete di nga jël indi ko sa kër, muy tas sa kër. Ma ne ko man tasuma sa kër. Tey ji man dama indi jànq, indi ko si kër gi, muy liggéey sa jabar, sa ñaari jabar ni si kër, amoo leen lu def lu jàpp xale bi di ko tëddee.
Ok, léegi luy finalité bi? Léegi luy finalité bi, xarit? Appel yi dafa bëri.
Léegi nag man li ma ci jaaxalaat moom moo nekk ni man ndaw si dama ko bëgg mariage.
Ok.
Mbëggeel def na ma ci xale bi, te donte nit day def erreur, mais nag tey jii di nga ko comprendre, mais dafa defaat beneen problème bu bokkut ak boobu si kër gi. Man nag dama xaw a jaxasoo, moo tax ma ne tax ma woo la yow, xool ba xam yow lan nga ma ci conseillé, parce que dafa am beneen xale bu jigéen boo xam dafa nekkaat ci kër gi, koo xamante ne jëkkëram dafa nekk Europe, mais dafa fexe ba tas sëyu kooku, parce que dafay woo jëkkëru kooku di ko naan sa jabar dem na fi, dem na fi nii, ba sëyu kooku tas, problème am ci kër gi nag. Te kër gi xale bi su fa toogee ba léegi man maa tax mu toog fa, man la ñuy xool si loolu. Te yii mu def nag jaxase na sama bopp ba nga xamante ne man sama jëm boo dama jaxasoo, moo tax ma ne.
Kon yow ci jaxasoo kese nga toll.
Loolu mu ci conseil.
Yow ci jaxasoo kese nga toll, xarit.
Waaw, man dama lay laaj ba xam yow léegi man ban solution nga ma ci conseil.
Non, imaginer rek xarit, est-ce que déglu nga sa cas bi bu baax? Sinon nga demaat YouTube, nga arriéraat vidéo bi, di nga gis sa, di nga déglu sa bopp, parce que li nga wax nii yëpp la xale bu jigéen bi ba pare. Xale bu jigéen bi mii kër la, ah. Gis nga ko ni mu def miqi mikkaaral, taxaw jàkkaarloo yow ci sa biiri bët, di la duul, di la xool ci biiri bët. Kii bis boo ko takkee bu dugg ko seen kër, waxuma la dara, danga am ay frère yow.
Waaw, am naa frère.
Sa frère yëpp dina leen tëddee, boo xefee sa mu tëdd ak sa baay si, parce que kii moom ragalul loolu. Kii taskatu kër la, taskatu àdduna la.
Te billaahi walaay.
Fan ko yóbbu? Non, ba fi mu ne nii man ma Modou Yoro, man ba fi mu ne nii kay bàyyi ma rek, xaw ma jaay ma geer bi rek ma dul tuuti, parce que déglu naa la boobu ba léegi. Dama ne la Yoro, yow tamit xanaa amoo ñeneen ñi la bëgg, dangaa lamb.
Non, du question dama làmb de, mais xam nga rek di nga nekk nit ki tey ji ba gagné confiance moom bëgg ko. Xam nga rek.
Lan mooy confiance? Kii ak li mu def yëpp, li nga ci li nga teg sa bët yëpp, li ngay expliquer nii yëpp la, ana confiance fi? Ban confiance moo fi war a amati? Kii lan moo tax nga jël sa mbëggeel ba léegi teg ko ci doxam? Loolu pour lan? Doo récupérer sa xol bi te dem jox ko beneen jigéen? Te kër googu nga wax dëgg bi ñu dàq ko ca biti, parce que yow yaa ko fa andi, ëllëg lu fa xew yow la ñuy wax. Bàyyi xale bu jigéen bii. Ah, góor ñi daal bëgguñu, gis nga li ma leen di wax, góor ñi bëgguñu jàmm, bëgguñu jàmm de.
Non, mbëggeel la, mbëggeel la, billahi walaay.
Waa, sa mbëggeel googu moo la nar, moo tax gis nga sa mbëggeel gii nag moo nar a tas seen kër googu. Kii bis boo ko takkee ba dugal ko seen kër, dina tëdd ak sa frère yëpp, tëdd ak sa papa, tëdd ak sa jëkkëru frère sœur yi, te tëdd ak ñëpp. Kuy góor ci kër gi dina xam no sa kaljon nu mu toojee say awra. Xamal li ma la wax nag, franchement, xale bu jigéen boo xam ne bu ba pare nag mu doon mii kër def comme si ce n'est rien fait, comme si de rien n'était. Yow ba léegi yaa ngi teg sa xol bi foofu, xam naa ne dëgër nga xol de. Eh ah, sa mbëggeel tamit foor na di. Allo.
Namm naa la.
Maa la raw.
May gis te dama seetaan temps yii sa benn vidéo boo doon jàngalee affaire macci, maanaam lekk xaal daal. Léegi nag sama jëkkër nee na moom du lekk xaal parce que dafay werd, xam nga après rek xale la de.
Waaw.
Démb dama defar mélange, ma dem def ko ci frigo ba, bàyyi ba guddi ba mu ñëw ba toog, ma bàyyi ba mu sumee ko pare, ma dem ci frigo ma tànk ci pot bi dikk seex sama gémmiñ, waaye ba ma ko sexee ba mu tëbee, moom it nee na léegi damay maccal, mu ni abal ma pot bi. Ma ne ko looy def? Mi ne ma ne ko déedéet, wert bi mu yow jox ma pot bi rek, daal may tëb jël pot bi. Ma ne bis dëkk lekk xaal nii la safe.
Allo.
Couple léegi dafa am ku may génnal te suñu relation xaw na sérieux quoi.
Waaw.
Mais ces derniers temps dafa am koo xam ne il est sur les réseaux, xaw nañ ko xam tuuti.
Ah.
Xaaral ba woon photo.
Wuy ma bindal. Waaw, merci beaucoup. Daf maa xam. Waaw, si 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 si, xam nga ne bis si, sinon duma concentré wu ci cas bi ah.
Ma ne si xaw ma xam nga ko.
Ramatulaay rek leen yóndee rek, yow xam nga bés si, sinon cas bi duma ci dégg dara fii laa ah.
Xam nga ko.
Bu ma la nee xam naa ko damay duul. Ma ne ko bu ma la nee xam naa ko damay duul de.
Pourtant il est connu sur les réseaux.
Ah.
Xam bindal la turam.
Bindal ma tur.
Xam naa yéen xam ngeen ko. Man nee naa am na ñu bari xaw ma leen, wax dëgg Yàlla lay wallaay. En tout cas set na daal ci góor. Set na te coofe na. Ba pare daa njool.
Mooma, mooma, mooma.
Dama agrandir photo bi pour gën koo xool.
Gis nga ko boobu ndaw bi.
Ah bon? Ah, coof la de. Kon moom mii la, ok.
Léegi may bestie, man dama nekk si couple relation bu sérieux.
Waaw.
Léegi ces derniers temps damay woo di waxtaan ak ban dafa gis sur les réseaux mu ne dama ko neex, xaw ma, truc du genre.
Ah, kon day bëggante moom mi, ok, waa.
May bestie, dama sax jom bi ba ma envoyé ay snap.
Yaa yey de, man mii dag maa jommal ci lii nga ma wax, dag maa jommal di. Ah, Bii paa moom du ngeen xam, bii kii de du ngeen ko xam, da ngeen a mën a enquête rek.
bii dina la.
Kii moom du ngeen ko xam. Ñëwal xarit, bu fi joxe benn indice.
Xam naa leen, yam leen léegi may bestie.
Waaw.
Léegi daf may message temps yi, ces derniers temps daf ma jël si yeewoo si waaj a tëddi, chaque jour danaan ma kaa ma waxtaanal la, kaa ñu waxtaan et tout. Di ma souhaiter ay bonne nuit, di ma woo et tout.
Gis ngeen dara.
Bi ñuy soogee waxante nii, dama maladroite, ma ne ko je suis en couple.
Eh?
Léegi waaw, léegi daf ma doon laaj, dama poser ay questions, j'avais peur, ma ne ko je suis en couple. Mu ne ma vu que amoo borom kër rek, genre sama yoon nekk si genre yooyu.
Waaw.
Léegi ñi ngi waxtaan chaque jour, daf may woo et tout, mais man may bisi man musuma boole ñaari copain, génn ma ak moom de, mais musu xaw ma sax nan la ñuy boolee ñaari nit.
Waaw, kon moom mi nii la coofee, xaw ma ko woon, damay dégg tur bi rek.
May bis dégg si mën waxtaan, gentil daal, voix bi nag, oh, yàlla baax na.
Du ngeen ko xam de tey, te bu ngeen ko xamoon tey ngeen koy débat, waaye du ngeen ko xam de tey. Non, lii dafa neex ci live bi. Ngeen ñëw wax kaa te duñu xam kan la. Lii daf may neex ci live bi, billaay seen xol yi di dagg. Am na ko commentaire démb, gis naa seen commentaire yi, kooku naan téléphone bés bi bu réeree ñëpp yàqu. Man sama téléphone bi du génn sax kër gi. Nee naa buñ ma cambriolé woon sax téléphone bii duñ ko gis. Buñ ma cambriolé woon xanaa kon téléphone bi fuñ koy fu yéenam. Téléphone bi bii ku ko sàcc doo ci gis dara xarit. Ñëwal ma ci.
Maa ngi si xoolal snapam bi muy bii di melastiku.
Way, kon moom nii, ah waaw, ah ñoom tamit dañuy bëggante nag, luy loolu nag, ah.
Kay ku ko bàyyi Ñëw fii naan ay di juum na ñoo ay je t'aime ak love you di bëri xol.
coofi na. Ba pare jonge na kon, niru naa ko jonge ah.
Dafa jonge, xoolal man mi nga xam ne dama mën a wax sànq, dama complimenté ba ma muuma, xaw ma lu may wax.
Ah, en tout cas.
Waaye keneen ki dafa baax, bay bi si ki ma nekkal 9 mois lañ amagul, mais dafa baax, gentil, il fait tout pour moi, même bu fekkee man ak moom a yam ay facture lañ bi ñuy tiddi xëpp, mais.
Maa bu ngeen tiit ñu leen di fi daaw waa.
Waaye doy si kii tamit, ah lii yàlla naa si mucc rek, bëgguma ci mucc waaye yàlla naa si mucc.
Coof la ah, franchement coof la, ba pare dafa set. Li ma bëgg ci góor, góor gu set.
Torop, te may ñu waxante sax man ak moom ñoom bokk ko nekk te fi ñu dëkk Sénégal.
Ah kon yes.
Te moom fi nga nekk foofu la nekk, te man gis nga fi ma nekk.
Gis naa.
Déjà dañuy sori.
Fi nga ne xaw ma ko parce que sa numéro bi xàmmeewu ma ko. Waa xarit, ah léegi nag loo bëgg? Ah may ko chance am, kii coof la de, gisuma keneen ka de, waaye kii moom xaw ma ne woon nii la coofee de.
Man ak moom a yem, dañoo pauvre waaye may.
Ah ku la nii kii tamit am na xaalis.
Ok, même bu amoon aussi ça va.
Ah kon yes, kon nekk ci xarit loo xamul kañ lay jeex, boo ci nekkee na neex. Dee bi dafa gaaw.
Dama ñoom nekkul fi nga nekk, nekku fa de, dama
Nekkul fi ma nekk nii.
Non, non.
Ah xarit, mbaa dangaa bëgg a modifier cas bi?
Non, non, modifier moom, waaye maa ngi nu may def.
Xarit, man duma la wax nooy def de, parce que bëgguma ëllëg nga naan bésee ma ko digaloon.
Xalaatal après nga choisir kenn, ndax yow yaay bëgg, man bëgg ma. Wàccal gaaw.
May
Wàccal laa wax yow, wàccal waa yow. Eh, allo.
Parce que sama jëkkër day dem voyage. Ma defar valise yi ba pare.
Waaw.
Après am lu ma doon xool ci sacoche bi. Fekk fi ay mooy affaire yooyu noonu booy laalante li ngay def xaw ma ba.
Kawas yi.
Waaw. Ma fekk fa yu bëri, après ma tiit nag mer, xaw ma nan laa def. Après ma dindi yëpp ba mu des benn, ma bàyyil ko ko fa, bàyyi ko mu dem.
Waaw.
Waaye boobu ba tey buy wax ak man sax du ma ko bëgg a wuyu, parce que man maa nekk genre nit ñoo xamante ni su ma amee lu ma métti fekk waxuma ko du ma am jàmm. Ni ma koy waxee nii sax sama xol moo ngi bon.
Ndeysaan.
Léegi instant yi xaw ma lan laa war a def.
Lan nga yow, aawo nga, ñaareel nga?
Aawo.
Benn rek la am muy yow.
Waaw.
Lum signé monogamie?
Monogamie, waaw.
Ni nga koy mu ngi matal léppam ci yow.
Waaw, ma ngi matal lépp kay.
Waaw, gis nga ma chérie, c'est dommage. Sa jëkkër au moins, waxuma cautionné wu ma yëfu doomaraam yu muy def de.
Dëgg la.
Mais ma chérie, problème bi mooy même boo ko ko waxoon tey du tax mu arrêté. Du tax mu arrêté. Au moins lenn dong moo mën a dalal sa xel mooy xam nga xel ne mu ngi protégé wu au moins.
Dëgg la.
Au moins mu ngi protégé wu, cela veut dire mu ngi lay sàmm. De temps en temps yow aussi bul bàyyi sa loxo, de temps en temps del dem di xooli sa wérgu yaram. Est-ce que sa biir néeg yaa ngi matal lépp?
Maa ngi matal lépp moom.
Mu ngi jot neex neex, yéen a ngi yàgg ci lal bi di defante yu doy waar.
Ñoo ngi def lépp moom.
Danga am doom?
Waaw.
Ah ma chérie, c'est dommage hein, mais c'est dommage.
Léegi man tam instant yi maa ngi même su ma ko waxul instant bi maa moom mënuñoo nekk si jàmm.
De moo tax nag xam nga loolu du ñëpp ko man. Man par exemple bu ma ko gisoon sama jëkkër, kon fa ma ko récupérer noonu, am na nee naa leen am na ci sëy yoo xam ne da nga koy nëpp nëppal, mais am na yoo xam ne man je laisse pas. Man bu doon man moom dama koy jël déjà, xam naa ne du ma dox ba gis ko parce que sama jëkkër xam na ne moom dootu ko defati. Dinaa ko jël dem tegal la ko sa kanam ne la lii pour lan la, ba pare ma déglu li nga may wax.
Man kay dama ko wàññi ba mu des benn, ma bàyyi benn bi si sa kos bi.
Yow da ngaa baax sax, man bu doon man la lépp lay Ah, après yow yaay xoolaa ma chérie, parce que tamit yenn saa yi wax nga wax ji sa jëkkër jaay la maa tey.
Waaye waxuma ko dara ba tey.
Mu andi coow te doo ko dóor, doo ko saaga.
Dëgg la de.
Waa kay, bu fekkee nag sa jëkkër yow sa nobel gëm nga ne sa jëkkër ji dalaa nopp ba gëmeew la ma chérie, kon loolu mën nga kaa régler. Mais bu dee sa nobel xam gis nga ne sa jëkkër temps yi dafa cenc, waaw, dafa changé daal de comportement nga sentir.
Ni mu meloon ba tey, ni mu meloon noonu la mel.
Ah kon nag ma chérie, kon ah kii war rek xoolal xoolal rek, bu fekkee wax ko moo la arrangé te gis nga ne du
Man kay su ma ko su instant yi su ma ko waxut du ma nekk si jàmm.
Kon wax ko ko ma chérie, mais bàyyi ko ba mu dellu si.
Ah.
Bàyyi ko ba mu dellu si nga tegal ko affaire yi, parce que ñoom góor ñi boo leen ne mën nga lii def nga lii def nga laa. Tant que andi woo leen preuve yoo xamante ne mënuñu ci dindi ba yenn saa yi nga fekk leen sax ñuy def dara ñu ne la xel, pourtant yaa ngi leen di gis de, mais yow looy wax rek na fekk nga andi preuve, nga ne ko lii laa fekk ci sa valise bi. Maa ko tey bàyyi
la moo ngi nii ma téye fii.
Waaw, moo tax bàyyi ko ba mu ñëw nga wax ko. Man bu ma doon yow ci saasi saasi boobu laa koy régler balaa muy dem voyage. Comme ça du bu demee du, mais tamit bu dee am na xel dëgg dina xam ne découvrir nga dëgg bi.
Waaw, dina ko xam parce que du gisatu ko benn.
Mais beneen yoon comme yow sa wàll wëy na, beneen yoon yow mii di seetaan, bu fekkee nag nee naa leen man samay astuce ragal du ko def, bu dee leer na la ne sa sëy dëgërul, bul wax dara, dëggal sa tànk nga dëgg ba dëggal sa tànk te bàyyi mu jaal. Bu fekkee leer na la nag sa jëkkër ji bëgg na la nga bëgg ko, bëgg na la ba fu mbëggeel yam, xarit boo ko gisee yenn yii nii boo ko gisee ci saasi saasi réglé ko.
Waaw baax.
Ci saasi, bul bàyyi sax ba mu surtout muy voyager, booy dem kay doo fa nekkee, xanaa nga yóbbaale xulloo bi sa xol bon nga dem def naka su dul noonu. Waaye bu ma ko gisee noonu ci saasi saasi noonu laa la koy wan lii pour lan la, nga expliquer ma. Bu ma explication bi doyee, parce que ah lii nag mooy da ngay dem pour defe ji lu bon, parce que lii moom amul beneen explication buñ ciy andi, mais dama lay laaj explication pour xool ban duur ngay duur ba xam da ngay wax dëgg wala da ngay duur.
Dëgg la.
Waaw, mu ngi noonu nag ma chérie, réfléchiral bu baax en tout cas nga xam nooy réagir, mais bàyyil ba mu ñëw, bu ko def ci téléphone bi, je t'en prie ma chérie. Waaye ñëwal.
Léegi
Léegi sama copine bi nag dafa amoon benn ex bu mu bàyyante lool. Ba ma may ko sama xarit chrétien bi. Léegi nag moom ndekete sekk naa chrétien bi, bu mu sekkee chrétien bi.
Chrétien wala chrétien?
Chrétien.
Ah.
Chrétien bu góor.
Ku góor.
Waaw, léegi bu mu sekkee.
Attends, attends, ma comprendre. Kan nga maye noonu yow? J'ai pas compris.
Man sama benn copine.
Waaw.
Laa may kii nii far.
Ok.
Ah, ma jël ko. Topp kaa ma des rek ba. Allo.
Waaw.
Léegi après.
Waaw.
Bi mu ko mayee, ñoom ñaar ñu nekk. Allo.
Oui, allo, oui.
Léegi ñoom ñaar bu ñu nekkee, moom mu jubóog ex bi. Léegi nag ndekete mu sekk ak ñoom ñaar ñëpp, léegi nag mu jëlee ci ëmb.
Waaw.
Xamul ku jur doom ji.
Ah.
Léegi mu xamee bu ko jur doom ji.
Ah, ñaata nit la soqanteer moom?
Ñoom ñaar, nee na ex bi ak ki ma ko may. Ñoom ñaar la sekkal.
Ah, waa léegi.
Ex bi ak ki ma ko may.
Waaw.
Léegi nag doom ji judd, xamuñu ko jur doom ji. Léegi nag ñaari fare nag di xëccoo doom ji, di xeex koñ ak koñ, angle ba angle. Kii naan maa jur doom ji, kii naan juruma doom ji. Instant sama copine bi dafa mujjee daw sax génn fii koñ bi. Loolu lañ ci toog ba léegi.
Kon yow, ah, sa histoire bi amul suite?
Ah.
Amul suite kon fii la yem.
Am na suite kay.
Amagul suite parce que sa xarit bi daa daw.
Dafa daw. Léegi après seen ñaari famille ñu décidé may sama xarit bi ex bi, ñu ne kooku moo jur doom ji.
Ñu ne kan moo jur doom ji?
Ñu ne ex bi moo jur doom ji, ñu may ko ko. Léegi nag kee nag moom nee na ma moom du bàyyi.
Ñoom nan lañ xamee ne ex bi moo jur doom ji?
Ah, dañoo laaj copine kii, sama copine bi daal ne kii moo jur doom ji.
Ah, kon yes.
Moom dafa demee woon.
Ah, merci beaucoup. Comme am na suite, c'est bien. Lii laay bëgg, ay cas yoo xam ne day am suite. Waaye test ADN Sénégal, da ngaa foog ne dañoo faratal test ADN. Yow yaa faratal test ADN, waaye waa Sénégal ragaluñu loolu. Luy loolu yow? Amuñu temps bi, amuñu xaalis bi. Allo. Oui. Déggal ma kii naan daa ñuul wala daa xees. Daa ñuul, daa xees. Waaw kay. Oui. Ça va?
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Dama doon xeex.
Danga doon xeex?
Waaw.
Koy xeexa?
Xale bi jigéen moo doon sama benn copain.
Waaw.
Topp sama far rek dee du ko bay.
Waaw.
Waxuma ko dara. Xale bi jigéen bi day jàng. Moo manqué rek jël valise am ñëw.
Waaw.
Ñëw nekk sama kër copain, fekk man maa ngi suñu kër.
Waaw. Xeex laa
Tellement que dama xam copain bi.
Waaw.
Dama xam copain bi tellement que.
Yére bi lii moo tax bëgguma di ko sol, sam suul. Waaw.
Copain bi woo ma. Sama copain bi woo ma. Ma ne ko diw booy ñëw, ma ne ko andi ma bridel ma naan.
Oh, bridel.
Waa ji andil ma ko.
Bridel.
Waaw, waa ji andil ma ko. Xam nga rek, xam naa ne am na ku fatt si kër gi fee. Léegi ma ne avant maa dem xeex, xaaral ma setal sama xol.
Waaw.
Sama estomac. May besi ba naan meew bi ba pare.
Ah.
Ma pare, mu ne ma tey moom damaa sonn, tey damaa sonn. Damaa bëgg dem noppalu, affaire yooyu rek. Xam nga rek góor bu bëggee fen, des fois bu ñu bëggee dañuy fen. Ma bàyyi ko mu fen fen, may besi ba mu yegg. Ma def mel ni dara xewul, daa dem rek may besi, wallahi ma jël moto, daa ma ko bàyyi ba mu yegg, ma dem, ma jël moto, ma dem fekk.
Waaw.
Ma dem fekk nu ma fëggee ak nu ma gis nga nu ma ko imaginer, te kenn waxuma ko de, wallahi may besi kenn waxuma ko. Man maa ko sentir. Parce que waa ji man ak moom dañoo yàgg te dañoo bëggante te lu ñu bool dafa fort.
Waaw.
Man daal ma jël moto, ma dem rek, ma fëgg rek. Mu gis ma rek, mu tiit.
Waaw.
Ma ne ko, mu commencé rek, ma ne ko diw, ma ne ko diw, mu ne ma naam.
Déggal Ousmane ñàkk bi naan la loo bokk ak Pendo.
Ma ne ko diw, mu ne ma naam. Ma ne ko kaay tijji buntu bi. Mu ne ma ah. Ma ne ko dégg nga ma kay, ma ne ko taxaw kaay buntu bi.
Si la jël caabi bi, ma dégg muy ne xale bu jigéen si biir, mu ne ma Sadio, mu ne ko, mu ne ma dégg muy wax xale bu jigéen, mu ne diw moo ñëw. Xale bu jigéen bi xam na ma daal.
Ay yaay kulun rek, yow mi bind commentaire bi. Waaw.
Yaa may dégg, may bés?
Yow rek la ñuy déglu, ñun xeex bi la ñuy xaar, xarit na gaaw.
May bés bu ko yàkkamte li, dama ko yàgg xaar. May bés, waa ji dafay ñëw rek, mu tëj buntu bi rek, ma dugg, xoolal, ma ñëw fekk xale bu jigéen mu toog, xale bu jigéen maa ñëw rek, mu may ma place foofu.
Waaw.
Mu toogee ne man ma ñëw, ma toog, ma ne sama copain, ma ne ko may ma ndox ma naan. Mu may xool, mu ne ma tey laa pare ci yow, yeme uma la. Yàgg nañ ma wax sa mbir, mais man tey laa la pare ci yow, comme ku tiit daal.
Kan, sa copain?
Parce que waaw, parce que xalaatul ko ma damay fekk ko foofu. Ma ne ko may ma ndox bu sedd, mu xelli ma ndox, mu jox ma ma naan. Mu ñëw toog sama wet, parce que man xam naa ne nu ku ñëw, nu mu munta métti métti, man sama wet lay toog.
Waaw.
Sama wet lay rangé wu.
Waaw.
Comme ku ñëw daal, kee kooku lay manqué loo, man moom du ma manqué loo, musuma manqué loo wala feyal. Léegi nag man tam may jaay muus ak ñoom.
Leen Pendo jàppee, xam nga Pendo day xëtaate, waa baax na.
Loolu moo baax nag. Mu ñëw rek sama wet, ma may bési. Xale bu jigéen commencé fas kanamam bi. Ma ne ko diw, ma ne ko diw, ma ne ko diw, mu ne ma yow lan moo la andi guddi bi, sa yaram bi neexul, affaire yooyu. Ma ne ko moo dama envie ñëw nekk sa wet ak yooyu, maa ngi toog. Mu gën a xëcc kanam bi. Ma ne diw, ma ne ko, ma ne xale bu jigéen bi diw, mu ne ma wuyu ma. Ma ne ko diw, mu ne wuyu ma. Ma ne ko gënal ci wet, gënal kër gi. Nu mu toogee noonu, ma ne ko da ngay gën wala doo gën? Muy du gën rek, ma bés nga baal ma saaga rek ma dagal.
Waaw.
Sama copain, xale bu jigéen bi ne daf may loxo rek, ko daa dof kii, bu ko jege, bu ko laal. Te xale bu jigéen bi mus na toroxal, day toroxal, toroxal na xale bu jigéen bi sama kanam trois fois, xaw ma quatre fois, comprendre. Mooy ñiy ñàkk fay, da nga xam ne dañ leen di toroxal, bu ñu leen soxlee, ñu woo leen, woo leen, nax leen, ñu jàppaat leen. Mais nu mu munta métti métti, man moom musuma kii daal, musuma tuuti ci kanam kooku daal. Lu mu munta métti métti, kooku la humilier sama kanam. May bés yi wala mu jóg rek, mu ne daf may mbéj rek, ma mbéj ko rek, jàpp, xam nga sama loxo yi dañoo am wee. Ma xëcc kanam bi, xam nga teint noir la, ma xoos kanam bi yëpp. Sama copain bi di ko jàpp, man ma koy dóor. Sama copain bi di jàpp, man ma koy dóor, man ma koy dóor, may dóor, ñuy dóor, ñuy rek loxo bi neen, loxo bi day daal sama ko, mu ne bul laal ko kii wéru.
Yéen da ngeen ne réew, xam naa Pendo mu ngi fii di ree bay xalagu. Da ngeen di ree ba dof. Man di Pendo xaw ma ku ko ñeme, waaye man ñeme ma ko. Pendo wax ñoom ñoo tudd sa tur. Ku tudd sa tur rek rëq ko ba mu normal. Ñi ci bëri Sénégal lañ ne. Pendo, xeex bi léegi wax.
May bés si valise am bi, ma gis ay string. Ndaw si daa ñëwoon fanaani ko. Ma ubbi valise bi, jël valise bi, virgule ko ci biti. Sama copain bi jël xale bu jigéen bi, buux ko, génne ko ci biti. Dëkkandoor yi ñëw, ñu yóbbu xale bu jigéen bi, yeneen dëkkandoor ñëw, ay xale góor ñoo jël xale bu jigéen bi yóbbu ko seen kër. Xale bu jigéen xam nga day fàq, day xëm. Mu
Eh, réseau bi daw na. Ma ne ko réseau bi la ak baatoo la, réseau bi rek daw na. Ma ne ko réseau bi wuy ma xaaj fin bi, baal nañ la ko, dégg nga. Merci. Allo? Allo?
Allo?
Oui.
May bés, appel moo duggoon.
Ah?
Appel moo duggoon, appel moo duggoon.
Yow la ka?
Man maa doon woo léegi, maa doon expliquer léegi.
Xeex bi.
Man la Pendo, waaw.
Waaw.
Allo? Yaa ngi dégg?
Waaw. Oui.
Damay bisi.
Oui.
Si loo nekk, mbaa yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
May bisi, kaa bi ma lay may tey. Sam papa dafa nekk koo xam te nii. Ay bis dafa tàng.
Waaw.
Nekk ci kër gi. Moom daal bu xësee ba dugg ci kër gi, kenn du wax, kenn du bouger, kenn du sëqat. Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Léegi moom daal kër gi daal mooy buum, mooy buumi. Genre papa yu autoritaire yooyu daal. Léegi man sama benn xarit ñuy waxtaan man ak moom ba mu conseil ma benn site, dañ doon waxtaan nii rek di fo. Mu wax ma benn site de rencontre. Ma dugg ci di scroller nii, di xool, di xool, di xool.
Aw di bon, sama doom yaay, merci beaucoup.
Ma gis ci sama profilu papa bi.
Foo gis sa profil papa?
Ma jommi ci site de rencontre boobu.
Waatal.
Billaay. Te sama papa bés ci kër gi, comme li ma la wax sànq, kenn du sëqat, ñëppay toog benn place.
Man daal ma dugg fa ajouté ko. Ajouté ko, moom gis na ni, xam nga ni bu la nit ajouté ci site bi, yow di nga gis ni nit ki ajouté na ma.
Waaw.
Léegi moom xam na ni ajouté na ko, man xam na ni man la. Yow daal ma ñëw ci kër gi, dugg toog, mu ñëw wàcc dugg ci kër gi toog.
Waaw.
Man daal bés bu jógee ma jóg, bu toogee ma toog, bu geesoo ma geesu. Ndax damay bañ à tout moment mu xëj ma.
Waaw.
Ndax dina ne ma looy def ci site bi, ma ne ko yow looy def ci site bi. Fi mu ne daal sama problème mooy xaw ma nu may taxawee ci kër gi, damaa war a noppi wala war a damaa toog woon, man daal xaw ma lu ma war a instant.
Te moom xam na ne yëg nga dëgg bi.
Yaakaaruma woon, xam na ni man la. Moom kay xam na ni man mii la, ndax man maa ko ajouté pour mu xam ni man mii gis naa ko ci site bi, pour mu may ma jàmm tuuti ma nooyi. Waaye nag jàmm ji instant bii mooy xaw ma lu ma war a def, ndax à tout moment su ma rëkkee lu may wax, wala mu dóor ma, wala mu saaga ma. Man daal maa ngi nii ci kër gi toog, maa ngi mel ni garde corps.
Te waxu la dara.
Waxaguma dara. Xaw ma lu ma war a def nag, dama ko war a wax wala.
Ah ma chérie, waxu la dara kay, doo yow doo dëgg bal bi rek.
Ah waa bisi su ma bettee dóor ma, lu may wax?
Ah mais lu mu lay dóoree, xarit?
Ah, damaa joomi, dama ko yaakaariwul foofu ak ni mu mel.
Non, non, du la dóor.
Ah, baax na ko.
Du la dóor.
Jommi naa daal.
Non, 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 du la dóor. Sa papa yow tamit bu la dóoree nga wax dëgg bi.
Bu ma ko waxee mu génn ma kër.